Ba ñu fa toogee nag ba Yàlla dogal ñu jox ko tur woowu ba ca baraxlu wa, 3 fan ci wu baraxlu lañ ko jox tur woowu. 3 fan ci wu baraxlu la jël tur wi. Baraxlu wa sori wuñ ci dara, sëriñ bi dal di dem sanc Tuuba, dal di def noonu mu def ci ni ma leen waxoon léegi ci maam Cheikh Anta. Bi mu ñëwee itam mu daal di def daara yooyu. Ba ñu fa nekkee nag di tarbiyewu ñoom daara yooyu, ñoom jëwriñi daara yooyu, ñeenti jëwriñ yooyu. Booba xam nga ba ñuy door a sanc, nee naa la 16 nit lañu, mu séddale leen ñeenti nit, ñeenti daara, daara ju ne ñeenti nit. Loola ba mu ko defee, yàgg gum yàgg ak sëñ Ndaam, nga xam ne ni mu yàggee ak moom yàggeewu ko kenn, ndax ca Pataar la bàyyi ko woon ngiig ñëw di fekk si Maam Mor Anta Sali di jàng ci moom, ca booba la ànd ak moom. Nga xam ne bii ànd na ak moom lu jege 10 at yoonu murid door a sosu. Loolu moo taxoon ak miin ngeeg jaxasoo gi taxoon fas wi nga xam ne moom lay war ci daara sëñ Ndaam la ko def, ndax gën ngee miin. Fas wi mu daan war, ñu ne ko ngelamu, ngelamu nag du wenn fas. Fas wam daan war dafa daan taamu mu nekk ngelamu. Am nay ngelamu yu ngelamu. Ngelamu li mu sañce Tuubaa nag, loola te bàyyi woon ko ci daara yi sëñ Ndaam, moo waral ba fas wa daanoo, sëriñ Ndaam denc ko ni ñuy denc nit. Ba léegi si ñuy dem di ko siyaare yi. Foofa itam tudde gi ñu koy tudde Ndaamaatu du dara lu dul daara yi sëñ Ndaam ja ba muy tërbiyewu sëñ Tuubaa. Ndaamaatu googee moom ak ndaam gi, ndax fii tuddul ndaam. Looy sëñ Ndaam ji moo indi Ndaamaatu. Waaw. Ndaam googee moo mag gii, ndax daara jooje kër Balla la tuddoon, tuddul ndaam, Ndaamaatu kër Balla la. Balla moomee nag ñii nee nañ Balla Kanji ak taalibe maam Ceerno moo fa dëkkoon, waaye kër Balla la. Kooka itam ba mu fay dëkk nekkagul taalibe, ndax booba yoonu murit day door a tàmbali. Ba nga xamee ne nag Yàlla dogal na ñu nekk fa, mu di leen tarbiyee ba bis bi nga xam ne ku tedd ki Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké gane na àdduna. Bis bi mu ñëwee àdduna, ndax moom Tuubaa la gane àdduna, ñii ci des ñi ko jiitu nag Daaru Salaam, waaye moo jëkk a gane àdduna Tuubaa. Bi ko sañcee ba boobu moom fa jëkk a gane àdduna. Kero bi nga xamee ne gane na àdduna, la sëriñ bi woo ñeenti jëwriñ yooyee. Jamono yam leen di woo nag, daara ji nekk na 30 nit, yokk na ba nekk 30 nit, waaye yenti daara kepp la ba tey. Waaye booba 60 nit ak 6 la ñu tàmbalee woon. Waaye boobee muy wàcce ñooñee, ñay tër bi yow mat nañu 30 nit. Loolu nañ ci xamee ne Sëriñ Tuubaa ñetti uur képp la tërbiye. Keneen ku mu doon da lay def loo nga ne ci kër gi rek, waaye pour tarbiyewu nekk ca daara ja di bay, ñetti uur la. Uur bu njëkk ba mooy boobu sëñ Ndaam ñoom bokk ak sëñ Mandumbe. Uuru ñaareel ba sëñ Mandumbe ca la bokk, waaw, ndax moo wuutu sëñ Ndaam. Uuru ñetteel ba mooy 300 nit yi nga xam ne yi bi sëriñ bi dem ci géej gi, ñoom la fi bàyyi woon, ñu doon ay taalibe yuy tarbiyewu, te mu boole leen ak maam Cerno bi muy dem ci géej gi, mooy 300 nit yooyee. Kon benn nga bokk ci 16 yi wala 30 nit yi wala 300. Te ñetti uur yooyu képp La Sëriñ Tuubaa masa tarbiya. Léegi nag bis bi sa ku tedd kooku ganee àdduna la dal di woo Sëriñ Ibra Sarr, sëñ Masamba Diop, sëñ Ndaam, Cheikh Abdourahmane, ma naan sëñ Ndaam sax, Cheikh Abdourahmane Lo, Sëriñ Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, ñoom ñeent ñi mu woo leen ba ñu teew. Mu ne leen Yàlla gërëm na leen, yonent bi gërëm leen, ma gërëm leen. Dama bëgg ngeen dellu ca bokk ya, sampi kër. Waaye balaa kenn dem na ma wax li mu bëgg ma defal ko ko. Sëñ Ibra Sarr mii seen mag di seen kilifa wax ko ne ko man de li ma bëgg mooy waxtu wu ne naay ne ci li la neex, ndax li la neex mooy la neex Yàlla. Sëriñ Tuubaa ne ko defal nañ la ko. Sëñ Masamba Diop topp ci, mu ne ko Masamba yow loo bëgg? Mu ne ko li ma bëgg yaa ma ko gën a xam, kon duma la ko wax, ab sart laa la ciy jox. Loolee ma bëgg gën a bëgg nga gën ma koo xam, waxtu woo koy def ci man na nga ma defar ba sama bopp bi àttan ko. Mu ne ko defal nañ la ko. Cheikh Abdourahmane loo ci topp? Abdourahmane yow loo bëgg? Mu ne ko man de li ma bëgg mooy ku sukk jébbalu, bu santul Mbàkke santul Buso, ka jëkk a jébbalu ba ca kay mujj, bu santul Mbàkke santul Buso, bu defee lu naqari Yàlla ba Yàlla war koo bugal tàbbal ko safara, man mu bugal ma tàbbal ma safara te bàyyi taalibeem. Benn. Ñaareel ba, képp koo xam ne kii maag yow a bokk néegum ndey doo dem safara. Ñetteel ba, képp koo xam ne kii yaag sama baay yéen a bokk néegum ndey doo dem safara. Sëriñ Tuubaa ne ko yaar yi nga sàkku de may nañ la ko, li ci des nag ak njëg la. Boo ko waxoon ne ku sukk jébbalu bu mu defee lu bon na ko Yàlla dal di jéggal tàbbal ko aljana, kon ñu def loolu ni nga ko ñaane ci sa néegum ndey ak sa néegum ndey sa baay. Waaye dangaa wax ne ku sukk jébbalu bu defee lu naqari Yàlla ba Yàlla war koo tàbbal safara bugal ko, nañ ma may kàttanu malaayika bugal ma man ta tàbbal waaja aljanna. Loolu nag ak njëkk la, ñaanu yee dangaa ñaan, ku ñaan nag ñu may la, waaye lii moom da nga koy jënd, ndax dangaa wax ne ñu may ma kàttanu malaayika bugal ma. Bo bugal gi nag boo ko dugalutoon du kii, waaye nag fokk lii moom looy jënd la. Li koy jël doon njëg gi nag mooy bis nekke tey ba ngay wuy ji sa borom, ba ngay wuy ji sa borom, bis bu set na nga julee alxuraan ñaari rakka. Des na la may kàttanu malaayika gi nga ñaan nag ba doo ko yëg, da nga ko def ba noppi te doo yëg ne def nga dara. Des na la faggul itam doo fi wéradi, doo fi wopp, dara du la fi jot, du la fi faat. Loolu la wax ak Cheikh Abdourahmane.